Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mais ci biir loolu itam, Fatoumata, gis nañu artistes yi doon presté, ñu bari presté nañu, mais am na ñoo xam ne ba tey yéeguñu. Ñu mën cee cité ki ci gën a fës muy Wally. Liggéey na morceau ànd ko ak ay rakkam, dugg na studio pendant 4 jours, liggéey son, ñëw yéeg sax mënu koo def parce que jaxasoo am na fa. Ñii ne nañ naar yi ñu joxoon programme bi ñoo ko yàq, ñii ne nañ waa kër Buuba Nduur yi, waa kër Njaga Nduur yi la. Loolu tamit naka lañ mën a xoolee ba yëkkati suñuy programme ci wàll wi ni mel di ko jox ay naar?
Mooy li ma la wax, man moom dëgg fu ma fekk fa la may ba. Président de la République Macky Sall sax ñaawlu na loolu. Man xaw ma ci kan la jóge, xaw ma famille Youssou Ndour la, xaw ma ca naar ya, waaye fu mu mënti jóge def nañ lu ñaaw yu salte loo xam ne neexul sax ci bët di ci tegu, wax lu ko wax nopp di ko dégg. Ndax Wally Seck mii moom bàyyam ba ñuy jooy nii te noppeeguñu. Liggéey na tey, moo marqué empreinte am fii ci Sénégal. Dafa liggéey ba yegg fee. Te ñëpp a gis nañ avant sax stade bi di ubbi, waaye dafa dem ba foofu def lancement boo xamante ne am na ndawi réew yu bari yu dem stade bi yóbbu leen, mais Wally leen fa yóbbu. Te man dama foog ne nit boo juumee ci kele ñu dindi jox la beneen kele, war ngaa mën a def, mais du ñaaw la ma koy ñaawlu, rafetlu ma ko benn yoon ndax lu dara lu ci rafet. Waaye gis nga ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom bu ne nongu. Gis nga booy xëccu keneen ca àll ba te la ngay xëccu bàyyi ko sa biir kër, dem di xëccu keneen, xamal ne ka ngay xëccul bu amee këram lay yóbbu te sa këree toog fande. Te defe naa Wally Seck mi mooy barigo ci mbartal, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, te ñu cee teg loxo rek te rafetal ko. Ndax defe naa ne seen papa Thione Seck ma nekk ca yoom ak yaam, yàlla na xippee aljana firdawsi, liggéeyu fi lu ñaaw loo xamante ne war nañ koo mën a fay doom bi. Te Wally kuy wër ku baax, kuy wër ku yaru, kuy wër ku yëg doomu aadama, bëgg doomu aadama, boo gisee Wally Seck jàpp ko. Barke Seydina Muhammad, du lu ma defal.
Wally defalu la?
Man mii.
Ah.
Wally Seck du lu ma defal.
Ah.
Defalu ma dara. Lenn rek mën naa ne def na ma ko.
Waaw.
Mooy woy na ma.
Ba nga baatare ko.
Woy na ma.
Baatare bi.
Waaw, loolu def na ko. Est-ce que xam nga ne Wally Seck xàmmewu ma?
Keroog kay doon na laaj yow yaay Fatoumata, ñu ne ko waaw.
Ma mu ngoog, xam nga ne doon na laaj, kon xam nga man xàmmewu ma. Maa ko bëgg sama bopp nag te yàlla tax.
Léegi li nga ko doon baatare, nee nañ yow yaa ni Wally moo yëkkati xaalis jox la ne la nga baatare ko.
Xam nga loolu dama ne sax duma ci wax. Xam nga wax day yenu maanaa. Ka dem ne la Fatoumata Fouta Ndiaye Fouta Tampi, ah yow la, ah bon?
Waaw, di poser question ci
Waaw, kooku buñ dem am na yoo xamante ne xam nga wax booy wax dangay wax wax ju yenu maanaa. Am na yoo xamante ne waxu kasaw kasaw la. Soxna ay dara nag damay dégganteeg moom, muy ku baax ku ñàkk ki ñaan. Chaque jour mu ne ma ñëwal kër ga, ñëwal kër ga. Tey rek sama tànk mos a ñëw kër Wally Seck nii te dugguma. Gis nga yow yaa ma jël si, dugguma, mosuma xam kër Wally Seck. Tey la sama tànk door a dugg fii. Am na yoo xamante ne jaru ko. Gis nga, c'est nous dans nous, c'est le Sénégal rek qui gagne. Tey jii ñu ne tey Alioune Badara tey jii mooy top ci journaliste yi. Ah, loolu tey seen journaliste yi sénégalais ñoo war a taxaw ñoo ne la bravo. Wally Seck tey bu ko yàlla mayee lam ko may, moom may ko boppam, yàllaa ko may.
Effectivement.
Comprendre kon nañ ko nangu li ko yàlla may, moo gën ñu bugg koo suul. Boo suul nag da ngay suul yàlla suul. Gis nga Alioune Badara, ma teg rek si parenthèse Wally Seck si benn kàddu. Mooy gis nga yàlla buy tracé ngay effacé, mu tracé waat nga effacé, dalay effacé tracé te dootoo effacé ti.
Ah bon?
Waaw.
Kon da nga jàpp ne Wally dañ ko bëgg a.
Waaye moom yàlla moo ko teg loxo, te ku yàlla teg loxo ku ne nga tegu.
Kon yow daa mel ni far nga ci Wally nag.
Ba mu neex.
Ah.
Waaw, ragal fecc day xañ a wërsëg.
Waaye ñi ci des nag moom?
Ah, man bañu ma kenn, ah, mais man dama ko bëgg.
Ah, foofu nga far yow.
Waaw, ba mu neex, nëbbatuwuma, làqatuwuma.
Ah, kon Mën nañu xaar bés Fatoumata yéegaat ci seen Wally baatare waat ko.
ci moom laa far ba mu neex. Waaw, bu ma yoree kër sa jox ko ko moom, xam nga ne du namu dara, mais su ma yoroon kër sa dama koy jox.
Kon Fatoumata yow mi riche nga de, macha Allah, parce que.
Déggoo li ma la, dama ne la yoruma.
Waaw.
Mais su ma yoroon kër tey.
Ah.
Dama ne la yoruma.
Yoroo.
Mais su ma yoroon tey dama koy jox ndax bëgg gi ma ko bëgg. Xam nga ne mu ngaa bëgg nit te Alioune Badara tey ma bëgg la bëgg goo xamante ne ma ñëw yor ñaar dërëm. Gis la rek jox la ñaar dërëm yi toog desee loxoy neen. Bëgg da koy def.
Effectivement.
Waaw, ma ko bëgg te yàlla tax.
Ok, da nga bëgg Wally te Yàlla rek tax. Mais daal fans la moom, Fatoumata fans Wally la.
Pire.
Kooku moom na leer.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la dugal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44, wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple. Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop, ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci docteur Abdoulaye Diallo, le médecin le plus professionnel. Ma ne la ki mooy Abdoulaye Diallo, le mythe de sa génération, ki nga xam ne moo mën lool ci saafara jàngoro yu ci mel ni colopathie, hémorroïde, cystite, impuissance sexuelle, diabète, hépatite B, arthrose, polyarthrite rhumatoïde, nerf sciatique, hernie discale ak hernie inguinale, ulcère, fibrome, kyste ba ci stérilité. Lépp loo ci jaaxal, seet sil docteur Abdoulaye Diallo. Yow mi amee rab, def def nekk ci yow, cat daf laa sonal, da nga bëgg a ubbiku, bëgg a am alal ju gaaw te jaar ci yoon, seet sil docteur Abdoulaye Diallo, mu nga ca Petit Mbao, dana disponible li ko dalee samedi, dimanche, lundi, bu dee Touba nag mardi après midi bi. Woo ko gaaw ci 77 203 08 04, wala nga def 77 959 28 09. Docteur Abdoulaye Diallo, mani la phénomène baa ngi nii ci wàllu santé. Lu la jaaxal ci say tawat, dawal seeti ji ko docteur Abdoulaye Diallo, le mythe de sa génération.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.